Jaa ngeen jëfati mbokk yi woy ànd ak ñun di ñu seetaan, boole ci di ñu déglu fi ñuy baaxoo di ñu dégloo saa su ne si seen chaîne YouTube bi di Bio Rahma. Kaddu gi ngeen ci ànd ak Ndiaye Abdou. Mbokk yi, comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne, suñu waxtu maye ñu fas yéene jukki ci lenn loo xam ni njort nañu ne suñ ko waxee dina doon njariñ ci mbokk yi dégloo ko seetaan, ngir buñ ca noppee rek ku ci nekk soo ko soxlaa nga woote 77 244 98 05, ñu daal di la ko mën a indil sa kër, muy daal di livraison à domicile. Fàttewuñu mbokk yi nekk ci réew mi ak mbokk yi nekk ci bitim réew, képp waaye mën nekk rek te soxla suñuy produit, incha Allah soo wootee 77 244 98 05, livreur yi dinañ la ko daal livré. Mbokk yi, xam ngeen ne bii mooy Gofio de Milo. Gofio, njariñ woo ci nekk xam ngeen ko, ndax maïs lépp loo xam ni ay ferñeent la yoo xam ni dafay dundal, day suqali yaramu doomu aadama, nit ki daf koy soxla. Kon Gofio de Milo, mbokk yi, moo ngi nii. Képp ku ko soxla rek, ku ne ak foo mën nekk, Gofio baa ngi nii, muy Gofio de Milo, muy njariñ woo xam ni ëmb na ko, li am ay principe actif yoo xam ni daanaka nit soxla na ko ngir dundam mën toog. Mbokk yi, yamuñu foofu, ñu defal leen mélange boo xam ni dafa jëm ci wàllu kel buy bisaab. Kel buy bisaab, mbokk yi, lañ leen defal nii. Nit ki nag su ko dee utiliser, day jël benn kaasu 250 millilitres rek, jël si ñaari kuddu, daal di ko infuser, di daal di ko naan. Kel buy bisaab, mbokk yi, moo nekk nii. Yemuñu foofu, fàttewuñu ñi nga xam ne dañoo amee diabète, diabète type 2. Ñu defal leen produit boo xam ni mbokk mi daf koy jël, jël benn kuddu gu ndaw, def ko ci butéelu 1 litre ndox, butéelu Evian, yëngal ko. Su ko yëngalee, mu bàyyi ko benn 30 minutes, mu daal di ko filtrer et puis di ko naan régulièrement. Su ko dee def, incha Allah suñu borom mën na koo dimbali ba suukar si dina daal di régulariser wu. Moo nekk nii. Ah, ñu ñëwaat ci beneen, waxoon nañu leen ko, bio énergie. Bio énergie moo nekk nii, muy sirop boo xam ne ñoo ngi ko defaree li nga xam ne moo di Kigelia, moo ngi ko defaree li nga xam ne moo di ginseng, petit cola, gingembre, xorom pole. Yooyu la ñu defaree lii, muy garab goo xam ni baax lool ci wàllu fatigue générale, frigidité, maanaam absence désir sexuel, physique, ak ay jafe-jafe yépp yoo xam ni nag dafay jëm ci wàllu puissance. Bii lañ leen indil, mbokk yi. Mbokk mi seetaan nag déglu, loolu lañ indi woon tey. 77 244 98 05, képp koo soxlaa, incha Allah mën na daal di wéyal.